Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Làmmiñu Daaru. La ca gën a fës ci seen actu du jour bokk na nag àddi yi nga xam ne Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw Mbàkke yëkkati na ko jébbal ko xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu toll nag ci 1 milliard 102 millions jëm nag ci yeesal jumaay Tuuba. Ca wàllum yoon, ki nga xam ne mooy responsable communication ki fi nekkoon maire bu Agnam di Farba Ngom, Abdoulaye Ndiaye nag dinañ ko juger lu jëm ci flagrant délit ci talaata ji, ginnaaw bu ñu ko toppee nag ci diffusion de fausses nouvelles. Ab point de presse lañu amal ñoom syndicat unique des travailleurs du trésor. Ñoom nag li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum point de presse boobee ñu fas yéene waxtaane ci àllarba ji, bokk na ci li nga xam ne mooy mise au point ci jëm ci rapport Cour des comptes. Sëriñ Modou Kara Mbacké yëkkati ay kàddu wax ci affaire Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Sëriñ Modou Kara di woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiitu jëriñ di Ousmane Sonko ñu def nag ak yërmande doxal ci ñaar ñi nga xam ne nag dañ leen daan sous mandat de dépôt di Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Licenciement yi nga xam ne nag ñi ngi koy nemmeeku tam bari lool ci jamono ji, waral Ligue démocratique ñoom ña ngay ñaawlu lool situation yi nga xam ne nag lu bari ci jamono ji ci lu jëm ci wàllum dundin wi fii ci réewum Sénégal, social ak économie réew mi ñu ngi koy dunde, te nag lu bari nag ci licenciement boobu nag ci secteur yu bari yi nga xam ne ña ngi ko fay nemmeeku.
كان لي من وظهر السبع من الآيات بيد فتح الآيات. الله بارك الكتاب الله